Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabati ajmain. Wa radiyallahu mawlana sayxuna si Ahmadul Xadim. Mbokku jullit yu baax yu tedd yu sell yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu kilifa jataay bi, Sëriñ Ahmadou Sànq mi nekk sama ndeyjoor. Di nuyu mboolem koo xam ne rek teewe nga jataay bi, ñi nekk sunu ay baay, ñi nekk sunu ay yaay, ñi nekk sunu ay mag, ñi nekk sunu ay rakk. Li waral jataay bi nag, mbégte la moo xam ne dañ koo am ñun ahlu Cànqe, mbégte moo xam ne kawe na njort. Ku waral mbégte mi? Sunu rakk, sunu xarit, sunu soppe, sunu confident, Sëriñ Alxaaji Sànqe moom Sëriñ Ahmadou Sànqe. Yàlla dogal mu doon def ab jongante fa la ca Ndakaaru ci alxuraanul karim mu tedd mu sell mi. Yàlla dogal mu jël raw gàddu ga ci wàllu mbind. Kenn ku ne xam ne ne alxuraan lu ci gën a jafe mooy bind ko. Jàng ko yomb na, mokkal ko yomb na, waaye bind ko moom lu jafe la, ndax li ci ñëw ci ay maska ci diggante yat baag, lonk baag, néeg baag, màtt baag, soqi ba, loolu lu jafe la. Diggante guddal baat ya, gàttal ko, fu war a gàtt mu gàtt, fu war a gudd mu gudd, fu war a xoole xoole ak ya ca aju. Xam naa ñi may dégg ñoo ma gën a xam loolu. Loolu lu jafe-jafe la. Kon Sëriñ Fàllu, bu ko Yàlla dimbalee mu def ca ijtihaad gu mat sëkk, waaye nag lépp ci ndimbalal waajuram yi, ndax Olof Njaay day wax ne feccam liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Loolu moo ci am. Sëñ Alxaaji lépp lu man ay waajuram la. Ginnaaw bi Yàlla dogalee mu ñëw jamono, waajuram yi am ci farlu, yóbbu ko daara alxuraan, mu jàngi ko, mokkal ko xifsiyan, bind ay kaamil yu takk lool, jàng xam-xam fa mu ko war a jàngee, doon ko yaru, ku sell, ku baax, ku lewet, koo xam ne lépp lu mu am ci ay sahaada lu mérito la. Loolu moom lu ñu xam la, damay wax ni ñëpp mën nañ koo taxaw seede ko. Loolu moo sabab sunu jataay bii tey jii ci kër waajuram wu tedd wi, Sëñ Ahmadou Sànqe ak soxna Maam Xadi Sànqe. Fa tabaarakallaahu, jaajëfal mbokk yi. Biñ yëgee démb xibaar bi, seeni xol sedd na, seeni xel dal na, ba tax ñu amoon yëg-yëgu tey jii ñëw ndokkeel si ko. Loolu nag grâce Sëriñ Ousmane Sànq mi nga xam mooy sama xalifa, mën naa ne jataay bi moo ko sabab, ndax démb rek ci mbégte mu moo xam ne ganasi na ko, ci la sàkkoo jaarale ko ci Sëriñ Cheikh May, ne nañ sàkku ab jataay bu subaa ca kër Sëriñ Ahmadou, ndokkeel sunu rakk ji, sunu xarit bi, Sëñ Fadulu Sànqe. Loolu nag Sëñ Ousmane ñu ngi ko sant baax a baax a baax ci xalaat bi, am na solo loolu, macha Allah. Doon loo xam ne nag jàpp nañ ne lu yell la, ndax mboolem ku nekk feneen yaa nga fay def ay concours ci yeneen yoon, te teewul say mbokk ña ngi la cay ndokkee di la ca sargal. Kon grâce Sëñ Alxaaji, bu fekkente ne bi daa gañ alxuraan ci mbind, kon yell na, jaadu na, lu war a am la ñu sargal ko. Sëñ Alxaaji, ñu ngi lay sargal bu baax, di wax ne lii nii yàlla na la jig, yàlla nay nekk ay ndami ndami ndam. Man nag nee naa lii nii da nga koo mérito, te man sax jàpp naa ne mérito nga sens bu ëpp bii nii. Wallahi al asim, lépp luñ ci tudd ci lim ak lu mën a doon, mérito nga lu ëpp loolu. Sab yar, say teggin, sa xam-xam, sag dal ak sag bëgg mbokk, respect say kilifa, man laa may lu ne Sànq jàll. Kon ñu ngi lay sant baax, di la gërëm.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax. Xam naa nag mënuma ñàkk a wax, waaye dama am sañ te bañ rek, waaye lii man jubluwuma ko. Man ni ma Yàlla bindee, xam naa sama baay dégg naa ñu mu nee na kenn ku ne na ko Yàlla bindee jig na ko, waaye bëgguma ku ma gis, bëgguma ku ma tudd. Loolu Yàllaa ma ko bindee, loolu du sama binde fa bopp. Léegi nag lii la ko war dafa am cosaan, dafa am ñu njëlbeen. Man sama baay Sëñ Fallou Sànq ak Sëñ Abdoulaye Jaxate ak Sëñ Bousso Imam ak Sëñ Mamadou Jobe ñoo bokkoon benn daara ca Adaayixul Falay. Moom Sëñ Asan Bousso di fa jàng xam-xam 4 at, ñi ñaar bokkub lal, ñi ñaar bokkub lal. Loolu fa la yëf yi jaxa àndandoo gi jaxasoo, moom fa la yëf yi tàmbalee. Lii foofee la jógee. Bañ ci jógee.
Léegi sunu borom dogal moom ñoom ñii ak sama doomi baay yu ndaw Ousmane ak Bas. Waxeen rek ndax bañ leen dugalee ci mbaar mu mag mi, ba ñuy laata daal di dama leen dugal ci mbaar mu mag mi ba noppi ñu soog a dem kër Sëñ Abdoulaye Jaxate. Dafa daal bañ demee ba Sëñ Abdoulaye di defal mbooloo mu gone yu bare bari, mu di leen dugal ci mbaar ma. Ñu ne leen: "Yéen da ngeen a duggoon ci mbaar?" Ñu ne mun: "Ah waaw góor, waaye yéen ke seen bàyyi loolu baax na lool, waaw góor." Ñu ne ah, fekk ñoom ñu ne: "Ah waaw, lii dañuy mbaar mi ci dugg yaar yooyu." Ñu ne: "Ah déedéet, ku ko yéen ke gannaaw def ngeen ko loolu, kon loolu tawfeex la woon." Bañ ca demee ak gone yi ñu dem ba mu yàgg ñu daw. Booba xam naa wàccaguñu sax yoon wu njëkk, waaye ñu daw. Te sëñ Ablaye nee na moom daaraam ku ko daw doo fa dellu. Waaye dëkk bokk gu mu bokk nag sama baay daara te day bokk rek nag mu rus ma, may tam ma sàcc fi ab saret laa jël fay ci 300 mu yóbbu ma ko ci daara, ma daal di dem delloo leen fa, daal di ñibbisi. Bas mi dawaa daal dem guy mbind toog fa. Ma xam ne nag su ma ko defaatee sëñ Ablaye woo ma, ma ne mu ne ma dama bokk sa baay rek, waaye man sama daara ku fa dawee léegi def naa ko, di yëg naa ko. Bañ fa dawee da nga leen a delloo, waaye rus naa sa baay moo tax delloo leen delloo, waaye gannaaw dawaat nañ nag, kon yóbbu leen soog a ñibbi si ñëw fii. Ñu toog fii ba mu yàgg, Ndey Ramata Kebe yaay Bass ak Ousmane daal ne ah, ma ne sëñ Saliou de dégg naa jàkka daara ñànk jee de moom ñu fa dem daañ seen alluwa dana mën a àgg. Te nga dem ci sëñ Saliou, waaye nag ñoom sëñ gi du fa dem te ba sëñ Saliou boolewul ak ma. Ma ne ko man de kon damay daal di dem. Ma daal di dem. Keroog Yàlla daal may dimbale, ma daal di gis sëñ bi, ne ko man de Mbàkke dafa am sama gone yoo xam ni dañoo tàmbali, am na ci ñuy wàcc yoon wu njëkk, am na ñoo xam ni sore nañ lool, te ma bañ mu ne waaw waaw, bu subaa nga ñëw fi ma boole ak sëñ Gueye. Ma xëy suba teel ànd ak ñoom. Daal bi ma dikkee ci kër gi rek, bi muy laata dugg ci biir kër gi, sëñ bi génn, sëñ bi génn yor Mercedes bu Mercedes yu yàgg yooyee, yu yàgg yooyu ñu di leen wax bawal bawal ci lu dugg. Ma daal di agsi, oto bi génn, mu daal di taxaw. Ma daal di sukk nuyu ko, maa nga ànd ak gone yi, ñoom ñee gone yi ñu daal di dem. Ma ne ah, gone yi la laa doon wax. Waa ji sant sa góor yi daal di ubbi bunt bi, sëñ bi ubbaat bunt bi. Ma ne ko gone yi de laa la doon wax, wàcc na ba noppi te ba ma bëgg nga jàppale ma ci, ndax lu ko meer seen elo du wàgg. Mu ne ma boo demee net sëñ Gueye, dama ci daara ja da nga si nga nekkoon, maa leen boole ne leen téye te xamal leen. Ma daal di ànd ak ñoom dem ca daara ja. Bañ demee daal di nuyoo, ma ne ko sëñ Saliou nuyu na la, dafa daal di wàcc lal bi toog fi suuf. Ne ma, ma ne ma lu ma ne ko fa laa jógee de, gone yii dañoo dawee ca daara yi sëñ la Jaxate, ma bëggoon ma wax ko si, mu ne ma bu subaa nga ñëw. Ma ànd ak ñoom ñëw. Xam naa sax sëñ bi ma jàppale, ndax bi sëñ bi duggee oto bi rek, waa ji daa ub bunt bi, sëñ bi ubbil ko boppam. Xam naa xol lay xam, xol la gis. Léegi nag mu ne ma man de nii nga def nii xamewuma ko, jëmmi sëñ Saliou ju ñëw toog fi man wax di ma ko wax. Loola nag moo tax ñu bari ñu jóge fii dem fa. Loola di xam-xam bu lu wér loo xam ne du poraat, pàgguteef la. Kon nag loolu moom lii moom nii rek la demee. Ndax ñu nga xam ne ñu bokkoon sama bay daara joojee, ñi ñaar bokk la ñee ba 4 at dafa yàgg. Te ñii fi ne nii, kenn ku ne war naa seetaat sa bopp ci xam li nga doon ak li la tax a jóg.
Bëggoon a xam mooy ban yëg-yëg nga am démb bi nga yëgee ni sëñ Fallou Sànqe moom moo jël li nga xam ne moo di ndam li, ndax su ma juumul ay moroomam la fa nekkandooloon, muy ndam lu rëy loo xamante se ni du sëñ Ahmadoo ko am, du sëñ Fallou ko am, waaye umma islamiye bi yëpp ko am, rawatina ahlu Cànqe. Ban yëg-yëg nga am ak itam yan kàddu yu soññee nga yëkkati jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di kilifa yi ngir ñu gën a ñaax seenu njaboot ci alxuraanul karim?
Ba Alaaji jàngi alxuraan ba mokkal ko, tudd gi ñu ko tuddee sëñ Fallu moom a gondi ba nga xam ne warale naa ko sax ci ñii, ndax sëñ bi, sëñ Xaadir moo ci defoon, ndax damaa dem Baxdaad di ko wax ne ko dafa am gan gu fa mu ne kan kan fa ne ca fële ca bustaan foog ba jiili sànq mi gane àddina. Ma ne ko ah, man de xamu ku fa mën a ne, waaye ama ko moom sëñ Xaadir. Mu ne ma ko digg naa la nga tuddee ko. Kii moom itam bi mu gane àddina ma tukki, man ma ne xam nu may def ba gannaaw sëñ Fallu, sëñ Xaadir tuddee na boppam jiili te moom ma joxoon yaayam, bu fekkee ne Bëgg naa mu tuddal ma kii sëñ Fallu te du ma ko digal nu may def, waaye baatinam bu yaatu bi daal moom lay xool di ko ci seet ndax mu dana ma ci tontu. Ma daal di dem. Naka mu dem, xam nga si mbir sëñ Abdou Lahad da daan def daayira bi ku ñëw bu ne ñaanal ba ñu ñëw ci sëñ Abdou mu ñaanal leen, ñu joxe seen ay fa mu yeewee leen ñu ñibbi. Ma dem nag fekk daayira ba ñëw, fekk rahmatullahi Alaaji Yàlla Sekk ma nga fa. Ma ne ko neel ma sëñ bi ka ma ko doon wax mu jox ma tur wa. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko anam? Mu ne ko mi ngi ci néeg bi. Mu ne na jekk ma ñëw. Ma daal di dikk. Ba mu ñëwee tuuti daayira bi agsi, mu jugaat faatu dem ca wàllaa tuuti, mu woo Alla Seck, daal di ne ko jox ko ab junni, ne ko joxal Amadou, ne ko ndigal laa ngoog. Mu ñëw, Alla jekk Seck ñëw, mu ne ma ko ah, tur wi de la ma joxagut. Mu ne ko na ma nekk foofu ma génn, na jekki ma génn. Mu génnaat ñëw, daal di ne ma jàkk ba noppi di wax ak Alla. Ne ma jàkk di ma xool ba noppi te Alla lay wax. Alla, mu ne ko Mbakke, mu ne ko nee ko sëñ Fallu. Man fekk bi may daate ne ko damaa bëgg ci bati mu bari mu tuddal ma ko sëñ Fallu. Mu ne jàkk Alla, ne ko Alla, mu ne ko Mbakke, mu ne ko nee ko tudd sëñ Fallu Mbakke moom mag ma waxuma bàyyam de, sëñ Fallu Mbakke moom mag la wax laa wax. Loolu kon loolu lépp mooy loolu. Yàlla nag du jar ci ndéneer. Li ma doon wax rek, du ma waxati maanaa kenn xamul nangam ak kenn mënu ko banaa ko. Ndax si Moussa mii lii mu ma def yi nga xamal ma loolu yi, su ma ko fekk wutoon ku ko mën a wax du ma ko gëm. Waaye di taate di taate te mosoo koo gis, teewoo ko bët, noppi mu bindu ci sa xol. Xol bi li sa baay di wax, xol bi mooy moteur bi, waaye xel mi mooy wana bi. Xol mi jàpp ko, bind ko ca ba duutu raaf, làmmiñ wi dégg ko di ko wax. Loolu beneen mbirum sëñ Tuubaa la. Lii nag moom yéen ñëpp ci am manoore ak daraja ak sañ-sañ, ndax yëpp yéen ñëpp kenn ku ne sigi ngeen, yéen teen ngeen, seen xol sedd na, ndax bëgg gi ngeen ci bëgg te ñu ci bari jaar ci ba am ko ba noppi. Ndax lii ñii fi nekk kenn ku ci réer amul, seen baay ak seenam daa gindi ko ba noppi, ngeen soog a ñëw lii soog a am ngeen gindi ko. Waaye gone du jooy lu mu xamut. Lii da ngeen ko fekk baax, kon na ngeen ko dundal. Sëñ Ablaye Jaxate ñu mën a limaloon fañ doon demee ba doom sëñ Asan Buso di fa jàng alxuraan, xam-xam ba fa jàng xam-xam, loola xam nga ne du caaxaan. Loola lépp mu bind lii. Léegi nag dafa am loo xam ne li ku ko am da koy roy, da koy roy. Ah, diw di sama nawle laa, xam na nangam, xam na nangam, war naa ko fexe ba xam ko. Waaye ni ko xamul dara kat nag wax dëgg Yàlla amul solo. Te suñ sëriñ si dañ noo ñaax bu baax bu baax ñu jàng bu baax, jàngaloo gone yi, te xam-xam darul caaxaan, siraajan muniiran la.
Kaddu yi may njëkk andi rek mooy ni ko sëñ Mouhamed waxee rek, kalimatu sukkur rek, sant ak cant Yàlla, sant Yàlla gi ñuy sant, sant suñu waajur yi, di ñaan ku fi toog, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ko mu gudd fan. Waaw, ku ko ñaan nga gudd fan rek, Yàlla nga gudd fan, barke Seexul Xadim. Ndax maanaam ñun ñii de, man mii de maa fi njëkk gën a àdduna, gën a ndi ko ma fi gën a àdduna sax, ndax am naa mag. Waaye taxaw gi ñu taxaw ak yërëm gi ñu yërëm ak dimbali gi ñu dimbali, giñ naa ci alxuraan karim, lenn ci lu ne ci àdduna dégg na ko, waaye taxut bu mosu ko feeñal. Yërëm nañu, taxaw nañu, dimbali nañu, jàppale nañu, suturaal nañu. Te loolu ku ko am ci ak waajur, la nga war a njëkk def mooy ñaanal ko mu yàgg fi. Leneen buñ ko ñaanalee mu yàgg fi lool te wér, di ak cant nag di ko tàmbali ci mbokk yëpp, ndax lii mbir mi ba mu jibee ba nëga ni fu nekk ci àdduna mbokk ma ngay feeñal ak cantam ak mbégteem ak loo xam ne dafay mel ne moom moo ko moomal boppam. Gannaaw loolu lépp nag ñi ngi sant sëñ Alaaji mii moom tam, sëñ Fallu mii, ndax ànd naa moom ay yoon ñu dem. Am na ay moroom yoo xam ne ñoo nekkoon jaare, dañoo tànt ñaari yoon, amuñu, ñu xaddi bàyyi. Moom nag bàyyiwul. Boobaak léegi at mu jot fu ñëwee mu jaar fa mu jaaroon. Waaye la ma ko waxoon rek, bul xaddi mukk. Gis nga, Yàlla bu la naree defal, da la koy dajaleel ba mu baax mu andil la ko. Te loola moo fi am tey, moo fi am tey ji. Ndax ku nekk xam na ne bu njëkk ba bu ko amoon, lii mu am ni du ko am. Ba ca toppit bu ko amoon, lii mu am du ko am. Ba ca toppit bu ko amoon du ko am. Yàlla bu la naree defal dara, da la koy dajaleel ba mu baax. Bu la ko dajaleel ba mu baax, mu jox la ko. Kon nag loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di sant mbokk yépp nag.
Te xam ne ndam li moom ndamul famille bi ñëpp la. Daanaka noonu ma ko sëñ Cheikh waaye itam ndamul Sëriñ Tuubaa, ndax gannaaw sëñ Daanu moom sëñ Tuubaa la fi fekk si woon, ba li mu am lépp ci la ko amee. Xam naa mos naa fi am xesa bu mosoon net la sax, defe naa ci groupe bu yàgg ba ma sëñ Abdou Khoudous moom Daaru Musti moom ko waxoon.
Maa fa demee ànd ak sëñ Mamadou Dramé di ko siyaare. Bi ma ko nuyee, Mamadou Dramé ne ko Sànqe la sant. Bi mu jàmmante yàgg, ma ne nag sant Sànqe fu mu jógee? Ma ne ko Touba. Mu ne ma sëñ Daanu Sànqe xam nga ko? Xam naa da nga koy dégg sax, ne xam naa ne doo ko xam. Ma ne ko daanaa ko dégg de. Mu ne ma ana noo def ak moom? Ma ne ko maam la ci man de. Mu ne maa kay, man kay bi nga ne ma Sànqe laa xam ne laal nga ci daanu. Daani ma daanu nag ku sëñ Tuubaa fonkoon la loolu mi nekk Daaru Marnaan, ndax nee na bari na taalibe yoo xam ne yuñ joxoon sëñ bi, moom sëñ daanu leen jox mu leen di jàng, mu doon jàng alxuraan ak leen yar, mu doon ku baax ku sëñ bi fonkoon. Waaw, loolu nag kon xëy na ci gàttal rek mooy xam ne kon lii moom kon man ni ñu ko waxee mérite la, ndax kon alxuraan dafa yàgg ci Cànqe, waaw, àgg ci Jolof. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na ndam li jikko te indi yeneen ndam, yeneen ndam yu gën a kowe ci barke Sëñ Tuubaa.
Ci nuyoo sëñ Ahmadou Sànqe mi nga xam ne mooy kilifa gi, xam ne moom moo ko jàngal alxuraan, ndax loolu rek bàyyam la koy sant, ndax moo ko dalal alxuraan, mu jaar fi mu war a jaar, nangu njàng mi lool nag. Catuwuma ko, waaye wax dëgg Yàlla ko nangu jàng Alaaji ba ko bàyyam dugalee daara, musta daw jàng, dafa mas a fonk jàng, musta bokk ci gone yi daw. Wax dëgg Yàlla moo jàppale loolu, jàppale na ko. Ma ko sant bu baax nag, di ñaanal bàyyam mu yàgg fi te wér, yàgg sunu kanam, lu mu doon doyu daal Sànq ndax lépp gone yi mel ak mooma nangu na ko, waaye moo ko ci xiir. Waaw, di ñaanal, di sant ñëpp nag, di sant sama bokk yi nag nga xam ne moom lu ma leen a fay. Li naa bu ñu wuti àll wuti say bokk, man kontaan naa ndax sama bokk dañ maa bëgg, ñëpp ma yéene jàmm. Démb ba léegi si kenn dellu, kenn noppalu, kenn fu ne waaye ak ma fay woo, ñi ñëw ñëw ñi ñëw, ñi mën a ñëw, ñi ñëw, ñi mënta ñëw, ñu ngi woote. Di sant bu baax, di ko ñaanal nag ndamam lii mu jikko, Yàlla na ko jik, lépp lu mu ci am Yàlla mu ci fajoo benn dërëm, Yàlla na barkeel te Yàlla bàyyi fi bàyyam bi suñu kanam, wala ñu fi bàyyi ñun ñëpp ak bokk yëpp. Ndax man samay bokk dama sant, dama laal ñëpp dañu maa bëgg, sama bokk yaa ngi nii kenn desut, mboolem sura ba gaar bu ndaw ak gaar bu mag, amul kenn ko, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi def sama jëmm ji. Sant naa lool ko, sama xol daa seet, dama mënut a wax sax, ndax man wax dama ko mëniwut moo tax. Waaye daal xamal daal maa ngi sant, maa ngi ñaan Yàlla, di kontaan, di kontaan samay bokk, di ñaan Sëñ Ahmadou Sànq mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal mu doon am li jikko, Yàlla na ko jikko, lépp lu mu ci yéene Yàlla na ko am, lu mu ci liggéey Yàlla na barkeel, Yàlla mu ci sàkk benn sax waaye sant naa di gërëm rek.
Bu ngeen gisee jataay bi moo feggoog Cheikh Mahamadou Fadel mi nga xam ne moo nekk champion mbindum alxuraan bi ñu doon def démb, ak sunu mag Oustaz Serigne Mohamed Sànqe ak mbokk fi teew yëpp, ak suñu waajur si Amadou Sànqe. Waaye jiite ci nuyu bi ak ñaan googu saahibul fadil Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir. Kàddu yi ñu yëkkati nag de kàddu cant, kàddu yu mbégte, waaye kàddu yoo xam ne dafa lëkkaloog histoire Cànqe ci biir Touba. Ndax tey jii bu fekkee ne dañuy Cheikh Mahamadou Fadel mii di kenn ci njabaru Serigne Daanu moo jël tey péri bi nga xam ne moom la C3S di def, mooy ki dàq bind alxuraan ci Sénégal. Damay wax ne kon kooku mooy champion du monde, ndax mbindin mii ñu koy bindee fii ci Sénégal, jàpp na ne, jàpp ma ne amul yeneen dëkk ñu koy bind. Waaye bala may ñëw ci loolu rek, comme ni ko Sëñ Mouhamadou waxee ak kilifa yi ci biir, alxuraan la Sëñ Tuubaa bëgg, bëgg goo xam ne dafa jéggi dayoo ba kenn mësu ko ci fekk. Lépp di itam lii mandargaal ak mbëgg Sëñ Tuubaa def na ko ci moom. Mooy jàng nañ ci Irwa un Nadim, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop wax ne sëriñ bi ci boppam am na bis boo xam ne ci weeru baraxlu mu àggee ci 26 fan, dafa dajale bindkat yëpp ne dama bëgg ngeen bind ma benn kaamil balaa weer wee teru. Nga xam ne 3 fan ci lañ bind kaamil booba. Mu ne xanaa lii man rek maa ko mos a am, sànq sànq, waaye du ma sànq seen jëf. Loolu day wax ne bëgg gi sëñ bi bëggoon alxuraan, kon kii dugg na ci mbind moomu. Ñaareel bi mooy jënd na benn bis, jënd noonu 800 kaamil ci benn bis, nga xam ne jënd ak bind loolu lañ xam ci mbirum saahir, mu defandoo ko. Kon histoire bind na ne Sëñ Tuubaa moo ki gën a bëgg alxuraan ci kaw suuf. Waaye itam bu ma ne dafa lëkkaloo histoire Cànqe, sëñ Mohamed mi ngi koy nettali ci suuf ci biir, mooy sunu maam bi nga xam ne jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ca jébbalu gu njëkk ga, mooy Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee Touba, bi sañcu Touba, sëñ bi dalal ko ci nekk sëñ daa Abdourahmane Lo mi nga xam ne moom lañ tuddee woon démb concours bi. Ab sëtam tey jël ko. Sëñ daa Abdourahmane Lo moomu, si bi ñu sanc Touba, sëñ daanu fekk sanc bu njëkk ba ne wax nañu Sëñ Ibra fekk wu ko, waaye ca fan yu njëkkee ci la Sëñ Ibra ñëw teew, di dugg ci àll bi, di yëmu, di sikar. Waaye nee na bala ma koo dégg daal, damaa gis jant daa so, mu duggaat ci kër gi di yëmu di ñëw, te buy ñëw day sikar itam. Sëñ daanu ne ma bàyyi ko Jolof ñëw fekkee sanc bu sëñ bi dal ma ci nekk sëñ daa Abdourahmane Lo bi. May def saa bu ma xëyee fajar, may dégg ndongolo di sikar di wéy, te kooku mooy Cheikh Ibra. Bis ma ne danaa dem ànd ak moom de, ndax man xaw ma lu may liggéey, toppi ji ko ànd ak moom ci liggéey boobu. Sëñ bi yendoo koo laaj, fekk lu jiitu loola jël na ci alee xale ja bind ci mbind mu rafet. Sëñ Abdourahmane Lo yéem ko lool. Bi ko sëñ bi yendoo laaj, daane waaw si Abdourahmane, ana ma daanu saa moom daa delloo Cànq Jolof Wala fu mu dem, dama ko gisul boobaa léegi. Sëñ Ndaam daa dem, daa ne ko ah, bi ci fajar bi Cheikh Ibra di yëngu, digg naa ko muy yëngu. Dem yëkkati ci aliwe gone ya, ne ko aliwe ji de moo ko bind ci aliwe gone yi. Sëñ bi ne ko xàkk sa nii la mel ci téere bi, moo tax ma digal ko muy jàng ak jàngale, na la jàlle jàppale ci xale yi li fekk mu fiy jógee. Ndax moom tali bu takkoo la, da daan dem diggante Cànqe ak Jolof di ñëw ci sëñ bi, saa bu ko sëñ bi yittewoo mu ñëw ci moom. Ba mu ñibbisee, sëñ bi laaj ko foo demoon, mu ne ko damaa xamul lu may liggéey, te fan yi ma fi def yëpp ma gis saa bu ma xëyee fajar, buñ julee fajar ba jant bi fenk, ma gis ko muy sikkar di yëngu dem, ma xam ne day liggéey, man naa ànd ak moom barkeloo ci liggéey ba mu lay liggéeyal. Sëñ bi ne ko xàkk saa, waaye digal naa la ngay jàng ak jàngale, ngay jàpp ci sëñ Abdourahmane mi ci aliwe gone yi ba baa nga fiy jógee. Mu nekk ci loola, nekk ci loola ba nga xamee ne nag sëñ bi dem na ci géej, mu fekk ko, dama ko tënk. Ba nga xam ne sëñ bi dem na ci géej ga, maam Thierno Birahim, sëñ Daanu jógee fa ñëw di siyaare ci maam Thierno ca Guy Ngóora. Xam nga yéen a Darou Manane TV, xam ngeen ci dara, ndax màggal gii jàll maam Thierno lañ ko tuddee woon. Yii la ci tax ñu tuddee ko Guy Ngóora, fa la maam Thierno nekkoon. Ndax sëñ bi da ko digaloon na ko na nga dellu ba Bawal. Te Guy Ngóora mooy fii Iri Papa toll tey diggante mu ak Mbàkke. Bi nga xam ne maam Thierno ñëw, sëñ Daanu andi addiyam, te sëñ Daanu bu daan andi addiyam ay mbindi kaamil la ci daan ànd ak xalal ju bëree bëree bëri ak alxuraan ak ay jur ak i njabootam. Bi mu andi addiyam, maam Thierno téye ko, mu ne ko waaye damaa bëgg a dem. Maam Thierno téye ko. Bi ko maam Thierno téye, sëñ Mën Lo Dagana demoon ci géej ga ñëw andi ab nuyoo boo xam ne daf ko maam Cheikh Anta ak maam Thierno la ko sëñ bi ma nuyoo. Mu ne leen maam Cheikh Anta, man de mënutuma am jàmm lu dul ne damaa dem ci géej gi ba gis sëñ bi may wër, sama sëriñ bi. Gannaaw si Mën Lo Dagana gis na ko rek, du ma ëpp jom. Bi mu demee nag ci la sëñ bi gis maam Cheikh Anta, mu jox ko addiya ja, addiya ci sëñ daan andi woon. Bi maam Cheikh Anta ñëwee ci géej gi gis sëñ bi, fekk ko fu ñuy wax Lambaréné. Sëñ bi sant ko loolu, gërëm ko, jox ko ñetti sila, ne ko nañ ma sancal kërug Daaru Manaan googu. Dama ko tënk. Bi mu ko sancee pare, dana ko bu ko sancee pare na wax sama ñaari magi taalibe ya, muy sëñ ya nekk Jolof, muy sëñ Baba Gueye ak sëñ Daanu Sànqe, ñu ñëw ci sanc ba di ma fa jàngaleleel alxuraanul karim. Fekk sëñ Daanu saa bu tàggee maam Thierno si Mohamed, ni ko sëñ Alaaji Sànqe nettal mi xalifa bi, mu téye ko. Bi mu ko téyee nag, sëñ Daanu daan ne maam Thierno daan ne ko ah, yow de sëñ Daanu kon da nga am tawfeex, ndax saa boobu tàggoo ma téye la nag de, yi la ji tax ma di la téye mooy ndigal sëñ Tuubaa la war a jógee Gabon fekk si la nga fekk ko. Sëñ Daanu ne man de xaw ma, ñun waa Cànqe xamuñu gàddaay, xamuñu laxas dem fenn, waaye tey de danaa laxas def lu ñu mus a def. Ci la daane toog, man du ma dellu, bind ab leetar Cànqe, ñu yóbbandi ko ne lañ mën a yëg indi si bagage ya, ku mën a ñëw ci njaboot ga na nga ñëw, ku mën di ñëw it jéggal naa la, la ngeen mën a indi ngeen indi ko, waaye man dootuma dellu. Ci la toog Daaru Manaan di jàngale Sëriñ Daanu Sànqe Sëriñ Tuubaa alxuraan karim, comme ni ko Sëriñ Talla Sànqe nettalee, ni ko si Abdou Khoudous nettalee. Sama maam Sëriñ Fallu Sànqe mi ñu tuddee, mi nga xam ne mooy maam Sëriñ Fallu mii, te si Abdou Khadre waxoon na ko sa maam sëñ bu ko tuddee sa maam Sëriñ Fallu mag laa wax, Sëriñ Fallu Sànqe moom foofu la gën a jamono, mooy Daaru Manaan, moo ko si Abdou Khoudous, Sëriñ Abdourahmane ñoo maase. Kon day wane ne ñun alxuraan rek moo ñu tax ñu tox si Tuubaa, ñun waa Cànqe. Kon loolu bu ndam li dikkaatee ñu tuddee ko Sëriñ Abdourahmane Lo, mu nekk wóllëre boo xam ne sama baay moo ma nettali ne Sëriñ Abdourahmane Lo daraan takk aw fasam, Sëriñ Daanu Sànq takk aw fasam Daaru Manaan, Sëriñ Maamo Jaara takk aw fasam, Sëriñ Daanu mooy takk fasam Daaru Manaan dem Ndaam, ñu àndoonoo jawale Cham, Sëriñ Mor Jaara takk aw fasam, ñu ànd jawale Njaareem. Am na bis boo xam ne bi ñu egsee, Sëriñ Fallu Sànq mi sama maam moo leen santu. Bi ñu egsee ba Ndula, gis ab gawar bu jëlee aw fasam jugee Daaru, jugee Njaareem, gawar ba fasoo ngexal fasu Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ngexal. Sëriñ Daam ne Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ne Sëriñ Daanu moo wax, Sëriñ Daanu ko Sëriñ Daam bul wax, góor du gaaw wax. Xam Sëriñ Daam moo leen mag, Sëriñ Daanu moo magee woon Sëriñ Tuubaa ñeenti at. Góor du gaaw wax, mu ne ko tey nag dinaa wax, ndax gawar fas wee dafa wax sama fas wii ne ko bu la sa borom waree nu mu lay def? Mu ne ko du ma yërëm, te bu ma wàccee du am ci man soxla. Fasu Sëriñ Ndaam Abdourahmane moo laaj fas woowa, fasu gawar wa ca des laaj fas Sëriñ Ndaam Abdourahmane ne bu la sa borom waree nu mu lay def? Mu ne ko dina ma yërëm, dina ma nangu, te bu ma wàccee itam dina ma ñaan, dina ma am ci man yërmaane. Kon na nga ko ñaanal mu dajeeg yërëm rahmatullahi alayhi, yërmaane Yàlla. Kee ñaanal wax fasama ne ko na nga ko ñaanal mu dajeeg rahmatullahi alayhi. Loolu moo waral ma ne li dinaa ko wax. Sëriñ Daanu moomu ak Sëriñ Ndaam Abdourahmane noonu lañ meloon. Kon bu ñu ko tuddee tey ab sëram jël ko, loolu kiimaan gu rëy la ak tawfeex ju rëy joo xam ne ñun nañ ci sant.
Macha Allah. Su ko defee Serigne Fallou, dañu daal di ñëw ak yow ci li nga xam ne moom moo di concours boobu nga xam ne doon ngeen ko amal foofu ci diwaanu Dakar. Nan ngeen dundee li nga xam ne moo di concours bi, ak itam bi nga jëlee raw gàddu gi, ban yëg-yëg nga ci am? Nga andi ñu ci ay leeral yu yaatu daal jëm ci concours boobu le, macha Allah.
Waaw, sama loolu maa lay nuyu bu baax, di la nuyuwaat, di rafetlu laaj bi tamit. Waaw, concours bi nañ ko dundee rek mooy, waaw, xam nga xaw métti woon na, xaw naa yàgg tamit, ndax daanaka 3 mois wala 4 mois sax de préparation yaa ngi koy am, ndax nekkutoon démb kese. Depuis décembre bi léegi ñu ngi woon ci affaire, ci activité bi. Xam nga démb nag seulement lañ ko doon door a jeexal nag, moo xawoon na difficile trop, xaw a métti vraiment métti, ndax yombul. Waaye nag alhamdulilah daal bi ñu Yàlla mayee ndam lee, ñu kontaan ci bu baax, bokk ak famille bi yëpp ak monde islam bi yëpp ak waa dëkk bi yëpp.
Macha Allah, kontaan ci trop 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 trop. Waaw, kontaan trop daal lañ ci dundee contentement. Depuis démb moom bi nga xamee ñoo jël premier moom, vraiment contentement bu rëy a rëy lañ ci am moom, Yàlla xam ne, parce que tamit nekkul lu yomb, nekkul lu yomb. C'est pas prix bi, mais da nga yëg ne daal moom sag bi moo rëy, parce que xam nga jàpp naa ne góor moom, nit ku ne booy li ci xëccoo ak say morom dara, boo sañoon kenn du dem bàyyi la, rawatina nag bu fekkee dañ laa wax yow yaay tu es le meilleur nag vraiment. Waaw, loolu dafa sedd xol lool, dafa sedd xol lool. Ñu koy seedal Yàlla ak sëriñ bi, barke Sëriñ Tuubaa, dafa neex lool. Moo tax contentement boobu daal lañ yëg daal démb daal lañ ko dundee, kontaan trop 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 trop, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Mu ngi noonu, mu mel ni contentement bu baax a baax noonu mu ko waxee. Yàlla nag mbégte mi daal di sax lool, macha Allah, ndax mbégte gënu rëy mbégte mi Alquranul Karim. Sigiloo sa bopp, sigiloo say mbokk, waaye itam ummu islam yi yëpp mën nañu ne yëg nañ ci seen bopp bu baax a baax, macha Allah, ndax am Cheikh Mamadou Fadel dëkk ci dëkk bu sell bi la di Touba, ba pare jël premier ci concours mbindum Alquran, loolu moom ndam la, macha Allah. Su ko defee kon dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne moo di ndax mën nañu xam sëñ Fallou bii rek la doog a bokk ci lii di concours bi wala yàggoon na koo bokk laata démb?
Waaw soxna, waaw, non, bii moom c'est pas la première fois nag may participer ci yaatal mbindu alxuraan bi, parce que bii mooy sama troisième participation. Waaw, bii mooy sama troisième participation. Deux fois yi demoon naa, mais malheureusement boobu kii wu ma woon quoi, arrivé wu ma woon. Ren jii nag la Yàlla dogal bi ma participer na ma arrivé vraiment ci premier bi. Waaw, mooy sama troisième participation daal moom, vraiment ma kii ko, ma jël ko, incha Allah.
Kon ban soññee ngay daal di yëkkati jox ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di sa génération bi, nga xam ne am na ñu nga xam ne gëm-gëm bi nga am ba def trois fois do Yàlla doog a ñëw, am ñoo xam ne bu ñu defoon benn yoon amuñu rek mën nañu découragé. Kon ñi nga xam ne def nañu démb te xëy na amuñu, lan yan soññee nga yëkkati jëmale ko ci ñoom?
Waaw, avant tout d'abord sax ñoom sama naataangoo yi nga xam mooy les autres candidats yi nga xam ne nekkoon nañ ci biir kii bi. Avant tout d'abord sax ñoom dama leen yëkkati kàddu yi, xam nga, sant ngërëm ñeel leen daal, ñu tamit di leen wax di courage daal, di courage, parce que affaire bi moom ma yombut. Ñoom suñu candidat yi, à chaque fois bu ñu nekkoon nii sax, gars yi dañ koy wax ne affaire bi moom chance rek la. Waaw, chance rek la, nekkul ay ñàkk mënante, waaye chance rek la. Dégg nga, chance rek ngay am pour mën a jàll. Mais nag kenn démérité wul, ñun ñëpp ñoo yeyoo première bi ma jël nii, ñu bëri yeyoo nañ ko ci biir affaire bi. Seulement nag tànn moom, tànn moo demee, tànn moom moo bindoo noonu rek. Waaw, moo tax ma wax bu kenn découragé. Yeneen yoon yi ñëw, ñun ñëpp nañ préparé participer. Waaw, Yàlla mën na def sutura, ñoom ñu daal arrivé comme ni ma ko defee nii. Mais loolu nag laa leen conseillé, bu kenn bàyyi. Waaw, nañ nàmbar xalima yi rek, gën a wa jàngaat alxuraan ji, gën a mokkal affaire yi, parce que affaire bi yombul nag, dafa bëri ay sew su bëri ay détails. Moo tax vraiment il faut nga def ci yitte daal. Mais moo tax gars yi buñ bàyyi nan, waaw, di la wax di courage daal, nañ ci topp rek, incha Allah, xëcc moom mu dëggul rek dikk, incha Allah.
Xam naa ñun sunu laaj moo di, sëñ Fallou, jamono yi ngeen nekkee ci concours bi, salle bi ngeen ko doon defee, ndax yéen rek fa nekkoon wala dañ leen a boole kenn ku nekk par nga nekk individuel?
Dëgg la saa, loolu moom concours bi moom ni mu doon doxee moom mooy salle, loolu dëgg la. Salle bi ñu ko doon defee moom, candidat bi rek moo fi nekk ak ñi wooyee membre du jury bi ak kii surveillant yi rek ñoo fay nekk. Waaw, du kenn du sa mbokk du fa nekk, sa xarit du fa nekk, maam candidat ku dul candidat daal du nekk ci biir salle bi. En plus salle bi boo fa duggee aussi, téléphone du fa dugg, doo dugal téléphone, doo dugal papier, doo dugal bic. Xanaa seulement da nga dugal bic, mooy yi ngay bindee rek, mooy matériaux yi ngay bindee rek lañ la may pour nga bindee ko. Mais ku dul loolu, téléphone dañ koy nangu fay ko. Waaw, ñu tëj porte bi, sécurité ko. Waaw, moom daal surveillant yi ñoo fay nekk ak membre du jury bi rek. Bu ko defee moom tricherie mënu fa am, tapale mënu fa am, ñooñu rek ñoo fay nekk, wax dëgg Yàlla. Non, nombre de personnes nag 20 personnes rek ñoo ñi nga xam ñoo dem final, mais c'était nekkoon nañ juróom 560 nangam personnes, 500 ak juróom nangam yu teg daal ëpp nañu. Mais nag ñuy tànn di tànn di ci heure bu ñu dugalee rek dañuy tànn di lañ mën rek di tànn comme ça 500 personnes yooyu, 500 yi ak yu teg yooyu, dañuy def présélection, ñu góor ñu xool ñi ci dàq bind. Ñooñu ñu leer si ñu bàyyi leen moom. Mais ñi ci dàq bind, 40 yi ñi dàq bind, 40 personnes mooy 40 yi ci gën a dàq bind, ñooñu lañ yóbbu leen demi final, bind loo leen. Suñu leen bindloo ba noppi, yënga nga, bàyyi la ñu dem. Léegi membre du jury bi ak comité scientifique bi ñoom def seen liggéey, seggaat ci loolu beneen lim, bindloo waat leen. Moo tax yombul vraiment. Mais daal pour tënk rek mooy nekkutoon 20 personnes yoo xam nga 20 personnes rek ñoo dem final, parce que 15 personnes ci góor ñi ak juróom nit, juróomi personnes ci jigéen ñi. Mais ëppoon nañ loolu, matu nañ juróom ak 500 ak lu teg quoi. Waaye final bi moom ñun ñoo rek ñoo demoon, 15 personnes rek ñoo demoon ci góor ñi, waaw.
Même ci wàllu jongante bi, Dañuy wax góor ak jigéen, donc première bi góor day jël, jigéen jël encore, wala ñooy bokk benn ligne?
Waaw, góor ñi am na premier bi, prix bi mu am ak deuxième bi mu am ak troisième bi mu am bokkut ak premier ci jigéen ñi prix bi ñu am ak deuxième ci jigéen ñi prix bi ñu am ak troisième ci jigéen ñi prix bi ñu am, parce que ñoom tamit loolu dañ ciy def yërmande, xam ne ak ñoom comme yaatal mbindum alxuraan lañuy wax ak tasaare lu baax ci Sénégal gépp ba ci, ndax boo xoolee bu leen fàtte ne concours bi day dem ay Matam ak sous région bi yëpp lay dem. Mais comme xam nañ ne yeneen régions yi tey jii, yeneen région Diourbel bi, yeneen région ñoo xaw a dàq benn yeneen régions yi, yeneen régions yi tamit dañu leen beral seen pàcc bopp pour que ñoom ñu mën a jot seen chance ak seen àq ci biir kii bi. Raison pour laquelle nag moo tax jigéen ñi aussi dañuy beral seen prix bi, macha Allah, yu am solo vraiment, parce que xam nañ bu ñu leen sóobee ci biir góor ñi, góor ñi ñoo leen mën vraiment, ñoo leen mën ci côté bindu moom, góor ñi moo leen quoi. Moom loolu moo tax war nag ñoom tamit ñu tegale seen prix, mais macha Allah vraiment.
Comme bi jamono yi ngay tàggu sunu waajur, ndax mi ngi koy wax léegi ci biir waxam, yow ak sëñ Abdou Khadir sa confident bi ngeen di tàggoo, mu joxoñ photo sëñ Fallou bi ko moom la la tuddee, daal la koy dénk foofu, yaakaar gën na yokk wala?
Waaw, alhamdulilah, vraiment boobu moom sama papa bi ma koy tàggu dem moom sama yaakaar gën na dëgër, parce que tamit xam nga rek, xam nga moom àdduna moom parfois rek am na ndam yoo xam ne bu am na yoo xam ne bu ñëw si yow amaana da nga ko yëg daal, parce que tamit am na yeneen yee passé, yeneen édition yi passé, amaana parfois da nga am yaakaar yi tuuti sax, mais xam nga parfois du dal ni. Mais ren ji moom vraiment suñu yaakaar dëgëroon na, ak surtout suñu waajur, ñaanu xaas yi ñu ñaan ak ñaanu dog bi mu ci dogal, ñaanu dog bu wér a wér, ñaanu dog. Waaw, yéen la ko sama yaay suma, je me rappelle jour bi ma bind final bi, jour bi ma bind final bi, billaay, jour bi ma bind final bi boobu li amagul de, boobu dañuy bind bi xam ne dañuy bind dem di bind ji. Bi may dem daf may génn mu woo ma ne ma kaay ma ñaanal sama yaay. Wax dëgg Yàlla, je me rappelle bien, sama yaay aussi mu téye sama loxo ñaanal ma ci ñaan boobu, xeebu ma ko, Yàlla xam ndax ñaanu waajur daa am solo ci doom. Sama baay itam ñaanal ma ne ma yàlla na nga gañe la ma wax, yàlla na nga gañe. Waaw, di ko wax di ko waxaat, moo tax waaw ñaan ñu baax te seen ñaan tey gis nga Yàlla nangu na ko, alhamdulilah.
Xam naa foofu sax am naa fi laaj sax, mel na ni gis nañ ne dugal nga benn fooy, mooy li nga xam ne moom nga bind ci alxuraan sooratu Nuur, da koy présenté ci groupe WhatsApp bi. Donc même fooy boobu rek la ñu basé wu ba jox la victoire bi, wala bind nga yeneen fooy avant wala après?
Waaw si ma waaw, jërëjëf jërëjëf. Waaw, feuille boobu ci la ma bind la bokk, parce que ñoom candidat bu ñëwee bu toogee rek te ji candidat bi nekkul ne moom dafay tànn ne man fii laa bëgg bind. Ñoom membre jury bi, ñoom choix yi dañ koy préparer bien avant. Boo defee moo tax moo laa waxoon sax ne concours bi boo mokkul alxuraan, c'est difficile pour nga participer ci, parce que yow fi ñu ne bindloo yow doo ko tànn. Ñëw da nga ñëw rek ñu woo man candidat Fallou Sànq nga naa ñu ne kaay nga ñëw jël enveloppe bi, nga jël enveloppe. Man su dee candidat parfois dañuy teg enveloppe yëpp ci benn table nii rek, candidat bu ne acca ñu leen ka leen jël seen enveloppe bi, candidat bu ne ñëw jël enveloppe. Boo ko dajee loo ci fekk rek yow loolu ngay bind, loo ci fekk rek, te dañuy def choix rek def fi mu jeexee. Waaw, masana ñu ne bindal azani wa zani ba nangam, te dañ ko tënk rek. Waaw, boobu moo ko doo ko mën a kii. Man noonu la mel nag, mooy liñ ci image yi nii moom la ci final bi loolu laa bind. Mais loolu nag nekkul loolu kese, parce que robot la, mais loolu lenn la ci li ma bind rek. Xam naa ñoom dañoo feeñal loolu rek, waaye loolu bi lenn lañ ci li ma bind rek. Waaye comme ni moom mënu ma ko ñàkk gërëm, mooy sama suñu Xaadim, sama mag la, suñu Xaadim di moom tamit sànq woon na ma même moom may wax ne gis nga moom tamit, parce que waxuma ko woon, affaire bi daf ko bett, mais maa ngi ko nuyu, moom mi ngi booru Thiès nii, moom tamit maa ngi ko nuyu tamit suñu Xaadim, di ko nuyu bu baax a baax a baax, macha Allah, di kontaan bu woon na ma ndeysaan, di sant rek moom tamit ñeneen ñu ngi ko woo di ko sant, moom maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di bokk ak moom ndam mi ngi yëpp, macha Allah. Jox kii nuyu si Abdou Khadir mi tamit suñu jiiri, vraiment jiiri sama lépp la, sama lépp la, moom it kontaan ci lool. Waaw, moom yàgg naa sonn ci suñu jëmm yi. Waaw, yàgg naa sonn suñu jëmm yi, moom suñu jiiri mi yàgg naa sonn suñu jëmm yi lool. Waaw, nuyu aussi, waaw, nuyu aussi sama waa kër Dakar, géej waa Géejawaay yi, waa Dakar maa leen nuyu bu baax a baax, ñoom tamit démb ñëpp woon ma di yuuxu ndeysaan. Maam Jaara Bali maa ngi koy nuyu moom tamit de passage, ak mère Mbathio, xam nga, nuyu mboolem waa kër ga Géejawaay, bàyyiwuma kenn. Waaw, nuyu ñëw di xam ne ndam li la maa ngi ko bokk ñoom, mboole ba daara Miftahul Saada ñëpp moom ndam li maa ñoo ko bokk. Waaw, nuyu waa Gédé, sama waa kër Badiane, gis nga Badiane Bintu ñëw na fi, ñoom suñu Fallou Kébé, maam Seer, xam nga maam Seer, Badiane Mawa ak sama Badiane Maguette mii, waa kër Baye Abdou Khadir yi, xam nga suñu Cheikh ma, ñoom suñu Cheikh na Cheikh na woo na ma depuis en Italie, woo na ma suñu Cheikh ma léegi la fi jógee, ak ñoom ñëpp, ak soxna yi ñoom Moussa Ndiaye jeeg jeeg ñëpp ñëw, Badiane yaa soxna Mbaye, Waaw, sama nijaay Abi, sama nijaay Soxna Abi, sama nijaay Soxna Abi, gis nga moom léegi la dem, moom sonn ci lool, sonn lool ci affaire yi. Wax dëgg Yàlla, moom jooy ba sonn. Maam boo limee da ngay juum sax, te Yàlla xam kenn ku ne place bi mu écopé ci sa xol, yow mënu, Yàlla da nga ko seedeel. Parce que man Yàlla dama bindee man, Yàlla dama bindee man, wax dëgg Yàlla, man jàmm rek moo ne ci man. Te man sax, man nit ku ne rek, man moom nit ku ne rek ma kafree rek laa xam ci moom. Moo tax man mbokk yi amu ci xaj xaj ak seen. Moo tax kenn ku ne rek maanaam da ngaa occupé place bu rëy ci sama biir xol. Waaw. Waaye ci loolu yëpp nag maa ngi ñaanal, maa ngi nuyu aussi tamit ki nga xam ne moom ma jàng alxuraan, ki nga xam ne man maanaam Baqara ba meneen loo jëlante woon naa si moom ma ko jàngal. Xam nga tey jii li coor bari bari kooku tamit moom lépp moom la. C'est vrai que nag xëy na maanaam moom gëj nañ gisante man ak moom, yaa ngi dégg, waaye ki ma jàng alxuraan xam ne li nga man lépp ci loxoom nga ko mënee, moo lay yor nga nekk ndaw, mu lay tette ba nga wàcc alxuraan di toppaat ci la door a ñu bés ñu yóbbale ci yeneen. Waaye kooku suñu Galas Mbàkke dëkk tout près fii rek, ñu ñëpp xam nañ ko, suñu Galas bi dëkk fii rek, suñu Galas Mbàkke, maa ngi ko nuyu moom tamit, di ko ñaanal bu baax baax ngërëmu Serigne Touba, di ko remercier bu baax a baax baax suñu Galas Mbàkke, di ko ñaanal bu baax a baax a baax baax baax, barke alxuraan Yàlla na gën a ne ci moom, njëriñ yi yëpp juddoo ci itam ñoom, Yàlla nañ ko Yàlla boole. En plus nag di nuyu baral kàddu cant ak ngërëm koo xam ne day kenn ci ñun, koo xam si tamit faw ma sant ko, mooy sama soxna si. Sama soxna si faaw ma sant ko, mooy première dame à buur këram. Xam nga woy bi woy naa, waaye faaw ma fentaat ko, woyaat ko, ndax tamit gis nga nit ragal feeñe, ragal féete day xeeñ wërsëg. Dëgg nga, te dañoo wax ni maam man naa ko jég ñu koy wax de, jég ñu koy wax, ñu naan maam aaw na la jig, ndax aaw bu la jigee loo yor jot ko. Wala du noonu? Waaw, aaw na la jig, na la jig. Aaw bu la aaw jigee loo yor jot ko, aaw na la jig. Te loolu dëgg la, ndax bu leen fàtte ne bii mooy sama troisième participation. Def na deux, ñu tulli ma. Même nag bi mu duggee ci sama loxo, ma ñëw rek, ma laaluma troisième, laaluma deuxième, premier laa laal. Première dame laa laal. Kon nag alhamdulilah, sant vraiment tamit moom tamit bëgg ma loolu, yemale wu ma ak dara, wax dëgg Yàlla, ma ko sant vraiment de passage. Xam nga, yemale wu ma ak dara ak Serigne Touba, loolu la ma ko xam nga. Waaw, ma sant ko vraiment, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg ci sëyam bii, yéen ñu bëgg li mu bëgg ci sëyam bi rek moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla boole ñu maanaam moom bañ a ànd màggat. Bañ a màggat, am njabootu lislaam, am njabootu murid saadix. Waaye en plus di nuyu ay famille am ña nga Kaolack. Waaw, sama goro Ndeye Kébé, maa ngi ko nuyu, ak yaa Awa, ak ñoom Habib, waa kër gi, seen waa kër gi Kaolack ñëpp maa leen nuyu, di leen remercier, ndax li lépp ñoom tamit ñoom la, ndax yëf yi bu leen neex, buñ ci àndutoon du am. Mais ñoom ñëpp tamit maa leen nuyu, di leen remercier vraiment, ndam li maa ngi ñoo ko ànd, di leen gërëm bu baax a baax, macha Allah. Di nuyu sama mag yi, sama mag yu góor yu jigéen yi, mbokk yeeg ñoom Musli ak ñoom Sooda moomi, ñëpp ma leen nuyu. Waaw, mbokk yi daal, Sooda ak moomi, xam nga, ñoom May Sànqe, vraiment Badiane Maguette mi, ñoom kii Marème Mbaye, soxna Ndeye Asulo, ñoom suñu Fàllu, ñoom Sidi, mbooleem famille bi daal, famille bi daal, maa leen nuyu. Xam aussi mi soxna lo aussi mi ma siyaaru ak suñu caméraman mi, ñëpp ak suñu xaarim, suñu xaarim Badiane, maa ko nuyu moom tam. Naaj bi tàng na, temps bi amul, ñu dagg seen yitte yëpp ñëw fi, vraiment tamit lii yombul, vraiment. Sant ñëpp rek, gërëm ñëpp rek, di kontaan bu baax a baax. Asalaamaaleykum.